Mbokk internet yu Sans Limites, comme ni ngeen ko gisee, gis ngeen réaction ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa koñ bi fii di Wakhinane Nimzatt. Gis ngeen nag pot lampe bi nga xamante ni moom la ñu jàkkaarloo nii, pot lampe bi la mbir mi amee démb. Xale yi nag daanaka juróom-benn lañ. Faaya bi ngay dégg ñu koy wax sànq ba léegi, moom gardien la, moom mooy faral di garder ci quartier bi. Sàcc yi nag dañu ko attaqué ginnaaw bu mu leen gisee, mu jàpp ñaar, ñeneen ñi daw. Bi muy xeex ak ñoom nag, ñaar ñi mu jàppoon la waa koñ bi génn, dóor yi commencé taxar naase ba kenn ko ñu daal di koy tap, ñu daal di koy takk ci poto lampe bii ngeen di gis. Takk yi nag ak dóor yu metti ya, looloo indi ñàkkum bakkanam, ndax danaa mag daanaka bi ñu koy jëlee fii di ko yóbbu police, mi ngi woon ci diggante dund ak dee. Ca buntu police ba nag di police Wakhinane Nimzatt, fa la daal di gàkkee bakkanam. Waaye jamono ji may wax ak yéen nag, Faaya di gardien bi nga xamante ni moom mooy garder ci koñ bi, mi ngi ci loxoy yoon. Xam naa nag du ñàkk ngir mbiri enquête bi la lu si mënti am nag, police moom mooy déterminer yenn mbir yi, si seen loxo la nekk. Waaye jàpp leen rek ni insécurité bu doy waar moo am fi nga xamante ni moom mooy Géejawaay, Wakhinane Nimzatt, fii ci ginnaaw marché bees, fii nga xamante ni moom mooy daanaka monument jàmbaar lañ koy faral di wax. Di ngeen gis également kër gi nga xamante ni sàcc yi duggoon na fi, sàcc yi duggoon nañ fi. Agression nag ak sàcc bu metti moo fi am.
Ñun daal li ñuy wax rek mooy lenn: nañu dimbali ci sécurité bi, parce que lu nekk fiy xew. Barki démb dañu rey sama rakk Omar, ku ne xam na ko te mujjul fenn. Omar Diop mu lañ rey barki démb, sama rakk. Ba tey ñooñu jàpp ñu leen, mujjul fenn. Ndax amaan na bu yoon defoon liggéeyam dëgg, dinañ leen téye. Ñun nag juruñu ay mala ba tax na ku ñëw dugg ci koñ, def sa sareet, def say gang, ñëw di agressé. Xam nga loolu tamit rafetul. Kii ñu téye ni ñu ne xaw ma lan ak lan ak lan. Faaya de musul jàpp sàcc ba dóor ko. Faaya yàgg na fee jàpp sàcc. Ma sama fenêtre dafa fiitee mbedd. Faaya yàgg na fee jàpp sàcc, rawale ko, bàyyi ko mu dem wala mu woo police. Mais dafa fekk ni yëfi da koo ëpp loxo, parce que ñoom gang la ñu def, yor seen arme, te bu doon yawit di nga riposé. Xam nga ñun nag wax dëgg Yàlla dañoo bëgg ñu dimbali ñu te agression bi. Te Sénégal xamuñu ko tooñ, ku fayu la ñu xam. Nit nag moom bu la naree def yenn yi, boo ko jekkoo di nga ko def. Man mii di jigéen, bu sàcc duggoon sama kër ndar maa def musiba, su ma ko jekkoon dinaa ko def, ndax bakkan bakkan kese la. Waaw, ñun nag li ñuy ñaan mooy yoon. Faaya moom mu téye, dëgg la, téyewu ko fa pour tëj ko, ñun xam nañ lool, parce que da koy sécuriser. Ndax ñoom dégg naa démb ñëw nañ fi, nekk ci koñ bi di troubler.
Sàcc yi fi ñëw.
Ñoom sàcc yi am na ñeneen ñu fi ñëwoon, dégg laa ci am nag, parce que ña ko wax, ña ko fekkee la, mooy ñoo doon wax loolu. Ndax man damaa ginaar laa bañ na ko ba sàcc ba mu ñëwee yëguma ko, ba ma xëyee laa ko.
Ban heure la dugg si koñ bi?
Xaw ma ko, maa ngi doon tëdd, ba ma yeewoo laa ko yëg. Nee nañ si naan 5 heures, ñii naan 4 heures. Leeru ma lu ma la ci wax fen. Li ma leer ba leer mooy man li ma soxla mu intéressé ma mooy sécurité bu doy.
Mbaye, kër gi di sa kër borom kër, maanaam fii nga dëkk, mbir mi fii la amee lañ ñuy wax ci xibaar, lan nga ñu ci mën a wax?
Di wax ne nag li fi xew nag gënaluñu, xëy na ndogalu suñu boroom. Waaw, lii am am na. Ñun nag ñun ci lu ñu wax suñ kër lañ ko jàppee. Waaw, parce que ñun bi ñuy fëgg sama borom kër sax, moom fekk na moom auto police ñëw. Waaw.
Donc seen yow seetlu woon benn yoon nit tëb na dugg si kër gi, wala sentiroo leen benn yoon ni nit dugg na seen biir kër démb?
Lool ñun ñi ci kaw mënuñu koo sentir, ndax ñun ci kaw kaw lañ nekkoon, te ci suuf nee nañ fi lañ ko jàpp.
Ban heure?
Bon, exactement heure bi moom mënuma koo xam naa daa après ci lañ noddu fajar.
Mais jotuñu fi jël dara?
Loolu it ñun topp ñu enquête bi, parce que ñun bi ñuy ñëw fekk nañ police jël yóbbu. Ñu ne ñoom peut-être bu ñu defee seen enquête ñoom dinañ xam jël nañ fi dara wala jëluñu fi dara.
Yéen ñi fi dëkk si biir kër gi, nemmeeku leen ni fi jël nañ fi dara wala déet?
Parce que ñun est-ce que moom dañoo wax dañ ko doon dàqi mu daw làqatu. Exactement, looloo tax xam nga mënoo cee wax tamit ndax jël na fi wala jëlu fi, waaye ci liñ wax dañ ne dañoo làqatu fii, ñoom it moom mu ñëw génne leen, waaw.
Waaw, man ci li ma gisuma nag, wax dëgg Yàlla, ñaari xale yi ñu jàpp rek laa gis. Mais nag ci liñ bi ñu laajee gardien bi nga xam ne mooy doon sécurité koñ bi, maanaam juróom-benn lañu woon, dañ ko attaqué woon. Biñ ko attaqué nag ci la woolu wëllu, ci lañ jàpp ñaari booy yi. Waaye man nag wax dëgg Yàlla, bu dee dëgg moo neex Yàlla, li ma fekkee mooy biñ leen jàppee ta yeew leen. Waaw, ci laa génn ne léegi bu kenn dóor, nañu woo police. Waaye boobu nag fekk dóor nañ leen ba pare. Waaw, après nag la suite la ñu dégg ni benn booy bi faatu na.
Ku sañoon sa koñ bi, ñun bu sama mag yi, sama yaay, bu ñuy xëy 5 heures du matin la ñuy jug, Faaya mooy ñu yóbbu ba tëli.
Faaya mooy gardien.
Waaw, mooy ñu yóbbu ba tëli ba. Wax dëgg fa Yàlla, Muus sax du ko dóor. Li fi am nag ci koñ bi, amatuñu ay xar, amatuñu ay nag, amatuñu ay jur. San suñu mag yi, ku ci génn ñu agressé la, su ku ci génn ñu agressé la, jam la paaka, jël sa pochette, jël sa téléphone. Te ñoom 5 heures du matin la ñuy xëy. Sama mag jeeg ñii, chaque jour jëkkëram a koy gunge ak Faaya. Keroog néegam lañ dugg jël téléphone am ci diggante bi ñu koy gunge. Suñu koñ bi amuñu sécurité. Faaya fi nekk du ñu dimbali, amuñu sécurité, sàcc ji bari na.
Police la lay jariñ benn nit bëgg sécurité sa quartier bi yëpp?
Ah, police tamit, wax dëgg fa Yàlla, moom tamit li war a jàppale Faaya ci la bokk, ndax Faaya mook ay moroomam fi ne, moo ne fii ak ay moroomam. Wax dëgg fa Yàlla, ñun amuñu jàmm, du événement du dara. Koñ bi bëri na ay sàcc, mais ñu jàmm.
Fa la ñuy dëkk, fa la ñuy dëkk?
Sàcc bi moom, ñu moom xamuñu fuñ dëkk, mais moom suñu koñ bi moom amuñu fi jàmm. Guddi gi duñu may jàmm. Amatuñu xar, amatuñu nag, ba ne ba xar yi ci biir kër gi lañ koy reyee. Fees duñ ko fees sax, dañuy rey rek def ci saaku yóbbu.
Faaya de, li ma xam ci moom, jàmbur la, laa biir na, yaru na. Yàlla doo nga tax may wax, tëddeelu ma sama bàmmeel. Ma nga dëkk ca fële, ma dëkk ca Bawal, waaye Yàlla doo nga tax may wax. Xaw ma ci moom mu rëy nit, rëyut nit. Xale bi muy laata ñëw fii dee na. Yar ak teggin dong laa xam ci moom. Maa ngi sama 80 at tegal na, di taalibeb Sëriñ Touba. Faayaay jëralu ma fen, barke Sëriñ Touba, Faayaay rëyu ko. Sàcc nag, boo nekkee ci koñ di garde di sab sàcc, sañ nga koo jàpp woote te gën ñaari sàcc ñoo xam ne ñaar lañu ba ñeent. Xale yi ay sareet lañu yor guddi, ku génn ñu kii la, ñu agressé la, yor seeni sareet. Barki démb dong lañu fi agressé Moodu, benn jaaykatu mburu, jël ci moom ñaari portable ak ñaari junneem, te borom sareet yooyu ñoo koy def. Faayaay daman ba rësu ko lu waat ku ma jox ma waatal ko nag, rëyut xale bi. Waaw, rëyu ko de. Dafa mel ni maa ko jur, billaahi wallaahi, dafa mel ni maa ko jur sama biir.
Xale yi nekk ci dëkk bi nii di sàcc, xanaa ñu jàppale ñu si rek. Instant bi moom kenn mënatu la nelaw, surtout dem bi ñu téyee Faaya moom mënatuñoo nelaw, ndax wax dëgg Yàlla moo yoroon suñu kaaraange koñ ba kenn ku ne heure boo bëggee dem sax da nga am fitu mën a dem, mais comme gisuñu ko dem moom nelawuñu, nelawuñu moom, waaw.
Mais am na njort bu rafet ni mën nañ ko bañ a téye nag, donte moom dafa jàpp sàcc yi, te si li xibaar yi ci am nekkul moom moo doon dóor.
Ah, am nañ ci njort bu rafet moom warta war ñu kaa mën téye comme moom dóorul, jàpp na, woote nañu. Ful bu ñëwee mënu ci dara, ful bu ñëwee moom mënu ci dara.
Mais est-ce que police dina faral di doxantu parfois, di def rota, di def kii patrouille yooyu noonu?
Non, fii moom ci biir secteur bi, police lu mu fiy dugg bëriwul. Mën na am nag mu nekk ci tali bi, ndax man li ma la wax, du ma doxkatu guddi. Man fu 8 heures jotee yootu naa samay njaboot tëdd, ndax xam naa ne fi ma dëkk amul sécurité. Tey boo sa doom feebaroon ba sonn, nga war a yeewu 5 heures du matin dem hôpital, foo nga toog ba mu leer nga mën a dem, parce que lan, yaa ngi sauver sa bopp, te loolu dafa ñaaw. Faaya mii teguñu ko fi pour rayul kenn. Rey nit taxul muy liggéey, day liggéey di uti ay di yóbbul ay mbokkam. Kon bu demee ba gisul ko ëpp doole, am na droit woote ñu wallu ko. Yaa may dégg? Mais Faaya, wallahi azim, ku ko xam-xam ni nit ku baax la, te fayuñu ko dara. Day weer day dee muy dugg ci ay kër nii naan ko tey suba, tey suba, te bu ko neexoon toog këram, xam nga. Mais baaxam moo tax mu def lii.
Su ma la déggee ngay wax ci benn côté tamit, insécurité bu doy waar moom moo am diggante bi, mais est-ce que tamit yoon mayul kenn tamit mu fajul, mu fayal boppam, mu fayul boppam? Est-ce que gisoon tamit bi ñu leen jàppee jarul woon ñu leen di takk, dañ leen waroon yóbbu police?
Loolu dëgg la, waaye ñëpp bokkuñu yam, te xel yëpp it bokkuñu. Kii maturité bi mu am, keneen mën na koo bañ a am. Waaw, moom gardien bi nag lii rôlam def na ko, mooy jàpp na sàcc bi, ah, avertir nañ police. Population bi nag dinañ am nu muy toll noo xamante ne nii même bu doon police a fi taxaw sax, am na nu muy demee duñ ci mën dara, ndax mbooloo ak benn nit yamuñu. Waaw, moom nag def na devoir am, jàpp nañ, woo nañ police. Dóor bi nag xëy na moom mënut a tamit tee ñëpp, ndax moom benn nit kuy dóor kii bu dee dóor génn fee, kenn fi jóge fi, munoo koo tee. Waaw, waaye tamit su doon suñu gënaloon, dee du ci am, bakkan du ci am, ndax ki woo police xëy na bëgg na police fajal ko. Xëy na nag suñu boroom moo jaarale bakkan bi ci sàcc gi. Waaw, waaye nag gënaluñu ñun ñu ci quartier bi, gënaluñu, waaw.
Mais xam naa ni moom man fii laa nekk, mais de temps en temps dañ fiy gis ay booy agresseurs yoo xam ne ay sàcc lañ, di yéeg miir yi, di bëgg a sàcc xar yeeg di sàcc ay fas ak yëpp am na fi.
Ndax ñun keroog ci événement Tabaski bi, fii lañ toog di xool sàcc yi. Sàcc bëgg tëb miir pour jéem a sàcc ay xaal. Ci la ñu dugg ci fas yële nekk fële, fas yi ñu yeew kër gële ngay gis, fas yi ñu fay yeew. Booy ñëw dugg fa, tekki benn fas bi, takk ko ba pare, fas yéene sàcc ay xar. Ci lañ leen signalé ñu nag maag samay apprenti. Ci la booy daw yóbbu sàcc kii bi, fas bi ak saret bi yëpp, sàcc ko yóbbu. Waaw, xam nañu daal fii moom am na insécurité.
Waaw, loolu moom yoon la pour buñ ko jàppee, waaye nag.
Xale yi ñoo mer.
Ñoom, est-ce que nekkul dañ ko bëggoon rey? Donte que ne buñ bëree bëgg kaa rey moom, kooku waaw, kooku tamit du reykatu, du dóor sax muus ku wax ak sa digganteeg sa borom. Moom tamit du ci dara. Dëkk bi waa dëkk bi fu nekk la waay ji jóge, moom du ci dëkk bi fu waay jóge ñëw, kooku du ci dara, wax dëgg fa Yàlla. Mais sonn nañ moom, ñun moom sonn nañ.
Ñun nag dañoo bëgg ñu dimbali ñu ngir Yàlla. Ay ku rey nit ak ñu tëj laa yooyu loolu, parce que ka rey bu jekk woon ka rey mu def ko noonu, te su boobaa du mujj fenn. Kon nañ leen bàyyi loolu. Sénégal dañ fee war a tëddal loi boo xam ne ku rey ñu rey la, ku sàcc ñu dagg sa loxo, parce que loolu la l'islam santaane. Buñ ko defoon léegi lépp jeex. Mais yow da ngay rey nit, ñu la ñàpp jël tëj la ci kaso bi ko pour lan? Léegi bandi fan lay jeexee? Fan lay jeexee? Rafetul. Nañu dimbali ci sécurité bi tamit te bàyyi Faaya, libéré ko, ndax daa am ay mbokk.
Est-ce que tamit yoon mayul kenn mu fayal boppam, mu fayul boppam? Est-ce que bu ñu leen jàppee noonte ay agresseur lañ, donte ay sàcc leen, est-ce que waruñu leen woon jébbal police rek balaa ñu leen di dóor ba bakkan di si root?
Waaw, xam nga foofu tamit doo mbooloo, maanaam quartier mbooloo bi ni ñu baree, mënoo taxaw ne bu kenn dóor, bu kenn gaañ, mënoo ko. Li nga mën mooy boo ñi jàpp sàcc bi, nañu fexe ñu woo police mu ñëw yóbbu sàcc yi. Mais man ñun bi ñuy intervention fekk boobu maa sonn nañ.
Xeer lañ leen doon dóor wala ay.
Non, leeru ma nag, wax dëgg Yàlla. Nit booy wax da ngay wax lu la leer. Maa ñëw fekk naa booy ñu yeew leen. Waaw, yàggul nag police ñëw jël leen. Man daal foofu laa am loolu
am. Wax également ni gardien bi jamono bii mi si loxo yoon, xam naa si wàllu enquête beeg yooyu lay demee, donte voilà, comme bakkan root na si rek, foog mu am, foog ñu ubbi si enquête.
Waaw, gardien moo xam naa ni jàmbaar la suñu koñ bi.
Jot ñu ko gaañ moom.
Te moom xeex na ak ñoom. Xaw ma nag bon fa xam gaañ nañ ko wala gaañ ñu ko, mais nag mu ngi woon taxaw, même bi police ñëwee mu ngi taxaw. Waaw, mais nag comme moom moo nekk suñu sécurité koñ, vraiment jàpp na fi sàcc du benn du ñaar, ñu jébbal ko police. Waaw, démb nag xam naa ni comme gars yi dañ ko attaqué woon, mu woote wollu, loolu moo indi problème bi, waaw.
Ban conseil ngay jox ci sa rakk yi xamante ni ñu war a jaar ci yoon bu baax, mais nekk di sonal nit ñi, boo leen kenn nekkul ci jàmm pare ci koñ bi? Loolu dafa bëri, c'est fréquent quoi en fait.
Li ñuy wax rek, xam nga fi mu toon kenn ku ci ne soo sañoon sa doom mooy gën, di nga éduquer fi nga war a éduquer, li ci war yëpp di nga ko def, waaye léegi jamono bi moo xaw a doy waar. Waaw, man daa xale yi li ma leen di conseillé, ñu dem liggéeyi. Loolu mooy wax bi, dem liggéey amali sa bopp. Waaw, ndax tamit lii dara jaru ko. Waaw, ndax lii toroxal sa waa kër la, suufeel sa famille. Waaw, ndax diwkat dee na ci lum deewee, ñu ne da doon sàcc bañ dóor ko bam nangam, ay famille suñ ko déggee sax du leen neex. Waaw, maa ngi ñaan daal xale yi nañu dem liggéey moo gën. Waaw, te bañ a xeeb benn métier, sous métier amu fi. Fi mu toll looy xëy mu lay indil dërëm wala ñaar dërëm, bu ëllëgee mën naa dem ba indil la ay millions. Fii ñu fi yor ay millions yëpp ci taaba taaba lañ commencé, bañ a xeeb dara.
Waaw, man li ma gën a naqari mooy xale yu ndaw ñooy ñëw fii di sàcc, ay boo yoo xam ni ay 20 ans, 18 ans, 20 ans, amuñu sax 30 ans. Man loolu moo ma gën a tiital, boo yoo xam ne dañoo war a jàng métier, dem liggéey, mais ñooñu sonal fii. Fii avant ñuy am gardien bi, temps en temps dañ fi sàcc ay xar, rey leen ba pare ci biir kër gi, fees leen, yóbbu yàpp bi, te kenn du yeewu. Te xam nga loolu doy na waar. Bokkul ak xale yoo xam ni bon dañuy dogaale maire yi dem marché, maire yi dem dugg ji marché, dem mooy ñuy jóg fajar 5 heures du matin. Ñooñu ñëpp suñu gardien moo yor seen sécurité, moo leen di gunge, yóbbu leen ba ñu yegg taliba, doog a ñëwaat wàññeeku.
Amour dansant bu kër yi neex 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 ba ngeen fàtte ni Amour dansant moo fi jaar. Amour dansant mooy kër gi mën ci cuuraay ak ci ay parfum, ay oud yu kenn mësta gis, ay xeetu cuuraay yoo xam ni ay innovation fait par Nech. Nech dafay créer xeetu cuuraay yu neex pour kër yi gën a neex. Amour dansant, lépp loo bëgg ci cuuraay wala ci ay parfum, boo duggee Amour dansant daa ko fa fekk. Amour dansant ma nga Sacré Cœur 3 vers Yankees.
Foofu rek moo am ay cuuraay yoo xam ni mësta am fenn. Boo ci bëggee am, mën nga ñëwoo suñu numéro 78 421 96 96, 78 421 96 96. Amour dansant est l'endroit parfait pour vous. Da ngaa bëgg lu neex jëflante.